أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, bool nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadis liyow mi, comme ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Ibni Mas'udin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: innaha satakunu ba'di atharatun wa umuurun tunkiruunaha. Qaalu: ya rasulallah, fama ta'muruna? Qaal: tu'adduuna alxaqa alladi alaykum wa tas'aluuna Allaha alladi lakum. Muttafaqun alayhi. Ibnu Mas'ud, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, mooy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innaha satakunu ba'di, nee na ka moom day xel set naa ñëw ci sama ginnaaw, xel set naa nekk ci sama ginnaaw, asaratun, weetoo yi fi jàmbur wala fuuyoo, wa umuurun, ak mbir yoo xam ne tunkiruunaha, da ngeen ko fakk, muy lu ngeen dul xam. Qaalu, ñu wax Yonente bi ne ko: yaa rasulallah, fama ta'muruna, ana loo nuy digal loolu su amee luñ ci digal? Qaal, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: tu'adduuna alxaq alladi alaykum, su boobaa day da ngeen jooxe xaq ja nga xam ne war na ci yéen, la war ci yéen daal na ngeen ko jooxe. Wa tasaluuna Allah alladi lakum, te ngeen ñaan Yàlla la nga xam ne ñeel na leen, xaq ji leen ñeel ngeen ñaan ko Yàlla. Muy xadis boo xam ne dafay jëm ci ña nga xam ne dañ leen fal ñu méngoo mbir ya wala ñu jiite ay mbir, am àq joo xam ne nag dox na ci seen diggante ak ñuy jiite ci war leen ko jox, waaye loolu lépp dañ koy aakimoo. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne gannaawam dina am ak mbir yoo xam ne itam nekkul mbir yoo xam ne ñu xam la, dañ koy fakk. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam digle ca loolu, nga xam ne dañ ko laaj lan nga ñuy digal ci loolu, Yonent bi wax ne su boobaa na ngeen joxe xaq ji leen war rek, am la war seen diggante ñooy ngeen bu leen ko baax, na ngeen ko def, na ngeen ko joxe. Su dee luñ leen digal itam na ngeen topp, te ngeen ñaan Yàlla mu jox leen la nga xam ne ñeel leen ci àq. Loolu nag mu mën a amee ci ñooñee, mu jële leen fa wuutal fa ñoo xam ne la war lépp danañ ko def, wala itam Borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ leen xañ itam moom dana leen ko jox. Waaye boobaa lu mën xew itam xàq ja war ci yéen moom na ngeen ko joxe rek. Kon ña nga xam ne dañoo jiite te ñu leen di joxe mbir wala ñu amee mbir yoo xam ne dañ ko war a joxe ci ñi jiite, moo xam dañ leen ko jox ñu war koo jàllale, moo xam lu ma doon, te ñu aaki moo ko, te loolu itam day faral di am niñ ko xamee, nga xam ne nit dina nekk ci barab am lu jóge fenn ñu jox ko mu war koo jox ñam ko war a jox, waaye mu wéetoo ko, aaki moo ko. Boobaa la war sa digganteeg ñooñee ci àq yow, loole bu mu tax nga bañ koo def, def ko, te nga ñaan Yàlla rek la war la nga yee ci àq lépp mu jox la ko, te loolu yëpp mën naa ci jële fa ñooñee wuutal fa ñoo xam ne danañ matale lépp. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu al islah mastata ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.